Décédé, dafa am benn kilifa bu ma wax ndel quoi, man ma gis benn boy bu taf tal ngolgol di ko saaga, ma ne ko man kii dafa dee. Ma wax ko benn waay, waa ji kilifa la de, waa ji ne ma non kii parce que kii non ku dee sax yoon defe ne bu ñu wax ci moom lu ñaaw quoi. Mais maanaam yu ñaaw yu ñu doon wax maa détaillé quoi. Léegi nag maanaam sénégalais boobu noonu, sénégalais bi nga xamante ne dafa dem ba yegg ci niveau xoolul ku dee, xoolul ku ne ci ay problème. Ñoom xeex bi, politique bi yegg na si ñoom, ku ñu mën a écraser nga écraser, ku ñu mën a yàq yàq la. Ba pare amul benn leader ci ñoom buy jug taxaw défendre loolu. Kon moo lay wax ni c'est grave, loolu ni musiba la. Léegi nag moo tax damay wax solution wu problème bi.
Muy lan?
Mooy sunu diggante ak sunu borom. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, li mu njëkk a dindi, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy adab bi nekkoon ci diggante taalibe ak sëriñam, mooy orme bi nekkoon ci diggante taalibe ak sëriñ. Sénégal dëkk la boo xam dañoo am kilifa.
Am
Ak lu mën a xew, moo xam sëriñ bi des fois mu def erreur. Këru diine boo dem fekk fa ñoo xam dañuy def erreur. Mun na ñàkk.
Laay ndeysaan.
Ñoom dañoo profiter si loolu, dindi ëdëb teggin bi taalibe bi amoon ci sëriñ si.
Pour la première fois ñu dégg.
Ñuy attaquer sëriñ si, di saaga, di wommi li nga xam mooy miitu Sénégal. Xam nga Sénégal tey, benn sëriñ bu musaan génn taxaw ne def leen nangam, ñëpp a koy def.
C'est vrai.
Léegi boo xoolee ñoom loolu lañ njëkk a dindi.
Te lu amatul léegi.
Non, bu amee tamit bariwul.
Am baritul.
Mais mi ngi commencé dellu si waat, xam nga lu tax?
Ñi ñaa ngi commencé di yeewu.
Non, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mi di Ousmane Sonko mi naan mu sell mi di nga ko tëkkale keneen. Yow kii Ousmane Sonko, mais xoolal Ousmane Sonko yi muy def rek. Nee naa la dama nga tapé Google "le plus grand mythomane du Sénégal".
Waaw, dëgg la.
Ñu génne moom mooy génn ci kaw nii.
Dëgg la.
Léegi nag mythe boobu ak sagesse bi nekkoon ci Sénégalais mu am kilifa. Lu mu metti metti, bu sëriñ bi ñëw ne ko bàyyil mu bàyyi, war mu boobu am kilifa rek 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 daa am barke bu ci Yàlla def, même su fekkee sa kilifa sax teg ko ci yoon.
Te ñun loolu waroon suñu doole.
Mooy suñu doole. Mais biñ jaaxlee, émeute bi, ñëpp jóg di rayante fii, kan moo génn woote ñu bàyyi xeex bi, ne bàyyi leen ñu bàyyi?
Sëñ Mountakha.
Looluy kilifa. Dafa am ñoo xam dañoo am rôle bu fondamental ci société. Bu dañee ci société, gis nga sëriñ si fi mu toll nii, xoolal te parce que ñii ñoom seen bos mooy gën a metti de.
Ah, lu tax?
Bu leen gars yi di gourdin nii, benn sëriñ du ci wax. Xam nga Macky Sall sax daan na raam dem toog.
Kenn yaa wax lu garaaw.
Maa lay wax lu garaaw.
Bu leen gars yi di gourdin ki benn
Bu ñu nee gourdin, benn sëriñ du ci wax.
Te gourdin nag mi ngi
Parce que mooy xuma la gourdin sax, ay tàmm ñëpp la ñun tàmmus kee gourdin lépp la ñuy jël. Te xoolal, c'est-à-dire ñii dafa am loo xam dañ ko dindi. Te loolu après moo répercuté wu jëm seen kaw.
Dëgg la.
Damay wax Sénégal yi naan ay non non, mais dama ne la ci régime Pastef la Sénégal yi soog a tegoo ci loxoy seytaane. Ci la ñuy taxaw saaga kilifa diine. Ci la nit ku sell ku ragal Yàlla taxaw di xeex góor jigéen, ñu koy saaga ay ndey ci internet bi. Ci ngay gis jullit buy dem pare dem jàkka ja taxaw di défendre góor jigéen. Ci ngay gis nit ku am doom ami jabar, boo ko ne góor jigéen mu mer, tey taxaw défendre góor jigéen pour lu neex Ousmane Sonko.
Et publiquement.
Sans gêne, sans vergogne, sans vergogne. Léegi loolu nag, ma sœur, loolu moo la woon man dimension lañ nekk, fan la Sénégal toll ak ñun fan lañ jëm. Léegi nag boo bëggee xam luy xew suba, mais calculer ko ci tey du la sori nag de.
Mais du la sori.
Fu mu lay sore? Mun laa lire à réer à 100 %, nit dafayul noonu.
Ba pare, Karim. Nee naa Mikel waxoon nga ko fii. Yàlla sunu borom bi mi ngi wax ak ñun rek pourtant.
Chaque jour mu communiqué.
Mi ngi
Keroog immeuble bi di màbb noonu yëpp communication la.
Communiqué. Boo xoolee tamit nii usu ni mu ni ko ni mu démasqué woo, xoolal lu mu laal mu yàqu.
Non, loolu moom.
Seetlu nga ko.
Loolu wax naa la ko fii. Pourtant wax naa la ko de, wax naa ko bu yàgg. Ne leen fekk criminalisé wuñu homosexualité. Man maa la ko wax fii. Lu Pastef dugg mu yàqu. Lu ñu laal mu yàqu, te bu ñu yàqule réew mi la ñuy yàqale, parce que réew mi lañ leen jox. Responsabilité réew lañ leen jox.
Dëgg la, dëgg la.
Instant yi ñoom ñoo yor lépp lu ñu laal fekk criminalisé wuñu góor jigéen. Xam nga damay bañ. Ànd sa am jikko yi ah dem Assemblée nationale. Ñu fexe ba génne leen ci criminalisation, dugal leen ci ay industrie, ay loi ak ay dëgëral ak ceene loi ak yokk ci ay kii, déedéet.
Mais justement foofu, yow fi mu nii Karim. Nee naa dama ni ñoom dañoo war a bàyyi xel lu garaaw. Usu kepp na Abdou Nguer. Dañ si dellusiwaat. Ak anam bu doy waar. Benn coxor boo xam ne.
Non, loolu.
Ah, moo fa àggali foofu.
Non, xam nga Abdou Nguer.
Waaw.
Dama wax naa ko fii, nee naa la ñun en tout cas ñun du mais du ñu doon bàyyi ak Abdou Nguer ah.
Ah, ëpp naa bàyyi ak ñoom.
Non, Yàlla tere. Mais ñun kon ñu war suñu bopp.
Xool li ñu ko def démb.
Keroog li ñu ko def nii, bañ ko defee Guy Marius Sagna, dañoo wàcc ci mbedd bi di xeex. Li ñu ko def, def nañ ko Assane Diouf. Li ñu def Assane Diouf nii, mais dañoo wàccoon ci mbedd bi di xeex. Li ñu ko def, def nañ ko ñeneen ak ñeneen, dañoo wàccoon ci mbedd bi di xeex. Donc képp ku wàccoon ci mbedd bi di xeex pour ay liberté d'expression, pour ay justice bu ñuy instrumentaliser, mais kon da nga war wàcc pour Abdou Nguer. Lan lañ koy toppee?
Dara.
Moo tax nag ñuy lijjanti ji nag ay affaire, ay chef benn nit.
Benn xale bu tuuti.
Nga ko indi ay cinq chefs
boo xam ne yow yoru politique da yoru dañu yoru dara, nga sol ko, xool dem yu fort yi ñu ko dugalal.
Pareeguñu sax.
Ay ñu commencé.
Liñ bëgg fàtte ko ci kaso bi, te loolu du am. Sénégal yi dinañ jóg xeexal Abdou Nguer, kenn du ko bàyyi muy sacrifier Abdou Nguer.
Te pourtant nag Oussou, boo xoolee bu baax, ñi ma waxoon ne da leen sacrifié, sacrifié na leen.
Non, ça problème bi lan la moom? Au fait, Ousmane Sonko, li mu gën a bañ, Abdou Nguer ci la doon petit camp, mooy Sweet Beauté.
Ngeen li mu gën a bañ.
Ci la Abdou Nguer doon petit camp di ko naanee caayin. Abdou Nguer moom la doon naanee caayin. Comment li gars yi di wax, li booy gax si mbedd moom la Abdou Nguer doon naanee caayin.
Mais dëgg la rek. Non, moom Sweet Beauté bi rek.
Non, képp Ku dégg ma si Képp ku am tuuti xel nga bàyyi xel.
Sweet Beauté bi. kese kese.
Képp ku mus a prononcé wu ci Sweet Beauté, ah, Ousmane Sonko jàpp na la.
Dëgg la, pourtant wax nga dëgg de.
Képp ku ci mus a défendre Adji Sarr wala nga taxaw ci position ànd ak Adji Sarr wala yooyu, Ousmane Sonko jàpp na la.
Dëgg la.
Sweet Beauté bi moom, xaw ma loo fa xew, waaye xam naa ne mënu ci dara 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 dara. Mais li ma bëgg rek mooy ñu comprendre ni on va pas les laisser ak Abdou Nguer. Duñu bàyyi régime, pouvoir, appareil d'état, ñu jël ko jox ko ay nit, ñu jàpp benn nit boo xam ne amul benn puissance, amul benn doole, bokkul sax ci mouvement, nga jàpp ko, bëgg ko tëj ko ay cinq certaines personnes, mel ni kuy tëj koo xamante ni bu ñëwee day nangu pouvoir bi.
Ba pare, xam nga avocat yi, je crois que trahir ma benn secret. Avocat yi ñu ngi doon espérer sax ñu def benn jonction des dossiers pour gën a wàcceel peine bi. Mais ba tey mënut a sotti, ndax xam nga boo ko jëlee ci ñaar yu bokkut, bu njëkk bi ngay diffusion de fausse nouvelle, foofu déjà yóbbu nga ko instruction, instruction 6 mois la. Bala daraa xew nga woowaat ko, yokkal ko yu 10 offense chef de l'État, abrogation, apologie du crime, yokkalaat ko, surchargé ko ba nga xam ne loolu mooy mu mel ne kon fi ñu toll nii boo xoolee ne à vue d'œil da ngay jàpp mel ne teg nañ ko ñaari 6 mois.
Non, dëgg moom laa la wax.
Xool loolu.
Te loolu nag dama bëgg nag.
Karim, lu garaaw a ngoog.
Képp koo xam ne doomu Sénégal nga. Nga nekk ci réew mi, da nga xam ne bëggoo Yàlla nga gëm. Gëm ni Yàlla pare na. Ma ne nga xool lu ñuy def Abdou Nguer.
Surtout ça.
Nga xool ni ñuy def Abdou Nguer actuellement nii. Nga xool ni ñuy def Assane Diouf.
Xool Lat Diop.
Fàtte ko ci kaso bi.
Xool Lat tamit.
Nga xool ni ñu def Lat Diop, c'est-à-dire yooyu yëpp. C'est-à-dire Voilà, léegi loolu nag maaseur dañu xam ne jamono bu ne Yàlla day jël xeexam am ñu mu ko jox, ñu xeexal ko ko, ñun duñ ko seetaan.
Xool injustice yooyu. Mais yow yaa ngi nii, xam nga dugal na Nguer. Foogoon na ne Abdou Nguer bi mu dugal dina noppiloo ñu bëri, dina tiitloo ñu bëri nangam, mais yow yaa ngi nii, xoolal mon frère ba nga yëkkatee te affaire homosexualité bi fu mu agsi te yow yaa tax mu agsi fii, te loolu yow mi tam du la ko baal usul guddi ñu toll, yow yaay perturbé nelawam.
Mais len xamoon naa la ko maaseur, bu fekkee ne maa koy pét moom dootul nelawati. Bu yow mu jël lalam jaay ko.
Ah bon?
Bu dee man maay pét bay nelaw, bu yow mu jël lalam jaay ko, fas yéene taxaw doon teg ay caay di nuit blanche rek, parce que loolu moo ko may jàmm ji àdduna tant que deful li ma engagement yi ma waxoon ak man. Dama ne la maa waaxu ba ci moom, ñu toog, ma def sama live, teg samay questionnaire, di ko poser point par point, di ko laaj, muy jël ay engagement, muy wax, may noté. Man du ma waxantu, ma sœur. Ba ma toog ak moom muy wax la mu wax, dama koo gëm. Ba ma ca paree, damaa jóg takk samay dàll, mu jiite ma timis, ma ne imam baa ngi nii, mu def ma bu maquette man bi tarifa alxuraan bu neex boo xam ne ak tajwid boo xamante ne moom foofu waa Màkka ñooy tari, waaw.
Ousseynou mi mën na lool.
Maa yow ak mën a jàng alxuraan.
Li wax nii.
Non, c'est-à-dire moom laa lay Yow gisoo bu mu demee ci Baye Fall yi xanaa.
expliquer boppam dafa doy waar. Ak ba mu demee Burkina Faso.
Waaw, c'est-à-dire maquette man la. Mais man ma ne kii ma commencé xeexal di ko xeexal. Ne kii moom nitu diine la quoi, nañ ko xeexal. Man yow ma ci xeexal Man dama doon dox di wax.
rek. Doy waar.
Mënoon naa ci dee, mënoon naa ci perte sama njaboot.
Wallaay.
May woote, xale yi di génn, ñuy ànd di manifester, ñu arrêté dem ci ay prison yu dul jeex pour moom mu accéder ci pouvoir bi. Gis nga, xoolal, mu accéder ci pouvoir bi. Mu yaakaar ni anticorps yi mën nañu nekk suñu diggante ñu ne moom ñu waxaloon. Fekk yow ñun anticorps dañu ne galax di ko teg leen ne li ñuy jàkkaar loolu ak moom mooy ba keroog muy respecté ay engagement. Amul saaga, amul diffamation, amul offense au chef de l'État.
fausse nouvelle,
Yooyu yëpp du ci am. Xam lu ci am?
Dëgg la.
Xam lu ci am? Ibbi nopp ñu ci sol dëgg. Comme xale bu ñuy jox garab muy bañ dafa jant, da nga koy kott sol ko garab gi. Foofu lañ toll ak ñoom ni parce que ñun dëgg noonu lañ ci mel ñoom. Da ngay kott xale bi sol ko dëgg ji nii, waaw, parce que leen kott leen sol dëgg ji nii. Foofu laa toll ak ñoom. Du am jàppaate, du am xuloo, du am mer, du am dara. Dañ koy teg si yoon te lépp ci siraatal mustaqiim lañ koy teg.
Waaw, wallaay.
Ci siraatal mustaqiim lañ Kese nag, kese.
Foofu lañ taxaw ne ñun. Taxaw ñu nekk ci leneen.
Kese. Donc na leen leer ñoom ni li ñu def Abdou Nguer nii, Sénégal bi gis nañ ko.
Ñëpp ko gis. Ba pare yow keroog waxoon nga fi am solo, nee nga bésu Abdou Nguer def ci prison bi, 100 personnes lu mu gàtt gàtt wàññeeku nañ si ñaar.
Non, ëpp na lool, ëpp na ko.
Ah bon?
Mais parce que Sénégalais yi en réalité bëgguñu ku toroxal doomu aadama. Sénégalais bëggul loolu, mon sœur.
Sénégal bëggul injustice.
Bëggul a jox pouvoir ngay use pouvoir bi yow di ko xeexee.
Ba pare moom frère, gis nga ñoom bew.
Amoo koy xeexal ko Abdou Nguer.
Abdou Nguer xale bu tudd xam matu si 10 kilos. Xale bu ndaw nga jël nga jóor ko lu ne, nga jóor ko nga jóor ko lu ne.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Yàlla du juum, nañ def lu leen neex.
Waaw.
Bu ñu def réforme, nañ bàyyi assemblée, ku am majorité rek bu ñëwee def lu neex.
Mais foofu ci assemblée bi.
Waaw.
Démb ne gis naa ñooñu tam da nga leen a gësam. Mooy ki nga xam ne mooy Babacar Sylla, keroog fii la nekkoon dàgg santeeg waa ñoo lànk suñu mercredi bee passé. Léegi nag démb dem na, def naa démb la. Waaw, démb la sax, dem na fële Assemblée nationale. Génn ay photo yu kenn xamul, ay vidéo, daal ne toog ak Ayib Daffé, président groupe parlementaire PASTEF, daal ne jébbal nañ ko loi bi, jébbal nañ ko seen kii proposition de loi bi, mooy ci criminalisation homosexualité. Waaye tontu Ayib Daffé baa neex.
Ayib Daffé lu mu
Ayib Daffé nee na léegi daal groupe parlementaire bi saisir na dossier kii bi, dossier bi. Léegi dañ ko étudier, dañ ko càmbar, jàngat ko, jël seen temps xool ko, du ci mën a nekk, dañ leen revenir foofu na. Bala ngaa tontu, semaine bee passé ba tey ñoom ñooñu borom sikkim yooyu def nañ fi conférence de presse. Ma gis si Oustaz Matar Sarr, su ma juumalee. Mu ni moom nag dafa mel ne Oustaz Matar Sarr dafa mel ne bokkul ak ñii ñoom, ma nga woon foofu, waaye moom dafa radicaloon ci wax ji, ndax man moom laa ci gën a, ndax man seetaan seen conférence ba mu jeex. Oustaz Matar Sarr dafa ne dafa dénoncer le fait que waa Pastef ak nguur gi ñu naan dañuy càmbar ak dañuy jàng loolu boobu avant ñii di gisanteeg waa Ayib Daffé yee. Mu ni ma moom Matar Sarr, dafa naa Matar Sarr tudd, mooy oustaz boobu rek tam nekk ci télé yi. Mu ni donc loi kii bi, seen proposition bi, virgule dolleeku ci, virgule wàññeeku ci, même chose la, amul càmbar, amul xool, amul dara. La ca nekk ñoom ñëpp xam nañ ko, ñëpp kii nañ ko. Li ci des kay mooy woote plénière, teg ko ci table bi. Kon loolu ki oustaz boobu wax ak Babacar Sylla, mais na mu génn ak boo gisee man sama jàngatu bopp nag mooy Ayib Daffé coow lee bari, xam naa ñàkkul kilifa yi na ko wool gars yi, jox leen calmant, may leen Doliprane, dégg nga, ñoom ñëpp ñu dem dajaloo si benn salle, dégg nga, ñu jël ay image rafet, communication, dégg nga, photo wu kii, dégg nga, jox leen Doliprane. Ku ne gis naa man ba ma gisee ñu naan verre laa ne seen verre war ngeen xool li nekk ci verre yi, est-ce que ay Doliprane feesu fa, jël calmer leen. Ayib Daffé naanu voilà, donc on va dañ ko jàngat, dañ ko étudier, dañ ko kii nangam, xam naa feeg 2029 dañuy doog a prononcé.
Mais man maa sax man la moom jaaxal.
Waaw.
Bi ñu en 2019. Bi ñuy dem si bi, yaakaar naa 2019 la. Bi ñuy proposition de loi bi, élection 2022 la, yaakaar naa 2022 la.
Waay.
Bi ñuy dugal proposition de loi bi. 14e législature bi. Xam na sama jógee dañ demoon dugal ay proposition de loi.
Ah bon?
Bi ñuy def pétition, dañ demoon seeti Ousmane Sonko, mu signé sous réserve. Après gars bi ñu demee ñu expliqué ko. Mu wax la moo tax mu signé sous réserve. Après ñuy defaraat loi yi. Boobu raaw mbiri si laa bi la woon. Mais bi ànd sàmm jikko yi defaroon.
Waaw.
Bi ànd sàmm jikko yi Bi ànd sàmm jikko yi Mais boobu amul xoola dara luñ siy laal.
defaroon ko joxoon. defaroon bu Louga, waaw. Dëgg la.
Dara. Loolu sax Matar Sarr wax dëgg la de.
Dëgg la, loolu la wax de.
Ñoom xoola ànd sàmm jikko yi, ñoom seen jëpp xam nañ ni loi bi dañ ko tëgg, ay borom xel ñoo ko tëgg.
Dëgg la.
Ay juristes yu baax ñu tëgg ko, xool ci apologie de l'homosexualité, promotion de l'homosexualité, financement homosexuel, acte contre nature, lépp luy promouvoir homosexualité ak ay financement yooyu yëpp dañ ko dugal ci biir loi bi.
Dëxañ ko tënk.
Waaw, dëxañ ko tënk.
Waaw, fermé yëpp Oui.
c'est-à-dire c'est très bien fait. Léegi nag man la moo jaaxal mooy ñoom lan la ñuy càmbaraat. Gouvernement Sénégal.
Man tam loolu laa comprendre, lu ñuy càmbat.
Man li ñuy càmbar laa xamul lan la. Parce que mënoo ñëw ca manifestation la taxaw.
Ah, fekkee lépp.
Xeex bi. Ne Macky Sall dafa yor agenda LGBT di ko dérouler.
Yaa ko sañ a wax.
Dafa encaissé xaalisu homosexualité.
Waaw.
Macky Sall dafa bëgg légaliser homosexualité Sénégal. Yow ñu jëlee fi Macky Sall ndax loolu, yow nga ñëw campagne nga ba campagne jeex, tuddaatoo homosexuel.
Waxatoo ci dara.
Waxatoo lu ci jëm. Maa ngi koy wax, su ma nee homo sax gars yi di ree. Yooyu yëpp xew fi nga def ko ba noppi. Ànd Sàmm Jikko Yi jugaat ñëw, ñu taxaw di seetaan ba góor jigéen jóge France di ñëw ba immeuble yi daanu ci kaw. Ngeen ni pat, kenn waxuñu sax ma loolu ba léegi prononcé wuñ si. Amul benn autorité bu si wax.
Commentaire ñu ko.
Waaw, léegi ñu jóge si loolu encore, ñi jël par jël nu mu tudd, proposition de loi. Indil la ko, nga ne encore léegi dañ koy càmbaraat, dañ koy càmbar. Damaa bëgg am benn message bu am solo boo bëgg wax fii ñu dégg.
Ñëwal, ñëwal.
C'est pour ñoom ñëpp nag. Ànd Sàmm Jikko Yi, maa ngi ni bëgg bu baax di leen gërëm, di leen sant. Vraiment respect, damay wax rek wax dëgg Yàlla. Mais damaa bëgg ñu fexe ba xam ni ak autorité Pastef yi ak député yi nekk ci parlement bi. Ñun Maanaam ay àndul si rek, ay loi bi dañ koy def gën a def rigueur rek mu gën a loolu taxul ñuy wax. Xam nga lu tax ñuy wax ñun? Pour ñun, nous réclamons la criminalisation de l'homosexualité.
Oui.
Loolu dama bëgg mu leer quoi. Loolu maanaam loolu dama bëgg mu leer. Ñun amul lu ñuy renforcer, amul lu ñuy yokk. Ay xamal lañu wax, dañ ne nañ criminaliser homosexualité comme ni ñu criminaliser raykatu nit, comme ni ñu criminaliser drogue.
Wallaay.
Ñun loolu rek lañ bëgg, Sénégal bokk ci delluwaat te ligne rouge ya mu bokkoon.
Dëgg la, surtout.
Ba nga xam opinion internationale bi xam ne Sénégal fa mu taxawoon ci góor jigéen fa la taxawaat.
Dëgg la.
Est-ce que am na expliqué?
Dëgg la.
Loolu amul déglu kenn, amul naxante kenn, amul négocier kenn, amul kenn ku fi mën a xaritoo kenn wala ku jël kenn di ko jox statut buy tax mu yaakaar ni war nañ fi mën a nekk di négocier góor jigéen. Góor jigéen négocier wuñu ko.
Déedéet, amul layam layam.
Comprendre nga? Donc Ànd Sàmm Jikko Yi nag, man damay wax, dama leen di féliciter rek nag, wax dëgg, parce que ñoo bokk li ñuy xeex ñun ñëpp. Nit nag matul, man mii mën naa juum, ñoom mën nañ juum, te damaa gëm ay nit yu baax lañ, ndax lu baax la ñuy xeex. Ndax yonent bi neen li tax ngeen gën mooy da ngeen di digal lu baax di tere lu bon, te damaa gëm ne Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy digal lu baax di tere lu bon. Donc damay leen ñaanal Yàlla may leen ndam ci lii. Ñun ñi ngi si ñun ñëpp, mais nañ xam ne ñun Ànd Sàmm Jikko Yi lañ bokk, mais dañoo taxaw taxaw soldaar, buñ jógee rek yat yee dal.
Waaw, boo jógee yat ya daal.
Ñun buñ jógee rek yat yee dal.
Fi mu ne nag yaa ngi koy dal, yaa ngi koy.
Foog mu dal. Léegi nag manifestation bi ñuy def nii nag, loolu moo tax ñu koy def. Au fait, on le fait pour homosexuels yi nga xam ni seetaan nañ seen góor jigéen boobu noonu, mu jàpp ni Sénégal góor jigéen mën naa ñëw. Léegi ñun dañu mobiliser loolu pour wàññi leen niveau international.
Mais quand même Karim, manifestation, bala maa ñëw na ci yeneen point d'actualité bi. Manifestation yi quand même Karim, associé nga si Ànd Sàmm Jikko Yeeg yooyu.
Ñëpp a ngi si, ñëpp woo nañ ñëpp. Loolu Association Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñooy borom manifestation yi di. Buñ ci ñëwul ñoom Seen yëfa di.
Ah, seen yëfa.
Xoolal tous les tey rek waa Ngor Debout ñu ngi may woo. Ngor Debout. Association ay ñëpp a ngi ci, tous les associations waa Touba yi ñëpp a ngi woote dañuy ñëw ci manifestation bi incha Allah. Donc suba dimanche, vendredi na ñëpp ñëw ñu ànd def suñu manifestation ci jàmm. Ku ne ñibbi sa kër, ñu wax luñ naqari, ku ne dem.
Waa léegi ku ñëwul nag?
Ah, ku ñëwul de ama si yow xalaat. Man de ku ñëwul moom comprendre tuma lan la. Mais en tout cas ñun xam nañu jaamu Yàlla la. Képp ku jug sa kër di ñëw ci manifestation bi, da nga fas yéene da nga dem pour xeexal Yàlla. Parce que yéen ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na góor jigéen nañ ko rey. Te tubaab bi dañoo am seen agenda yoo xam dañoo bëgg góor jigéen tas fépp ci àdduna bi. Léegi yow benn jéego bi ñu ciy sàqi dox, sa fukki dërëm bi ñu ciy def jënd ndox joxe ko, sa t-shirt bi ngay sol taxaw benn yoon def ko pour Sénégal, def ko pour diine te Yàlla tax. Parce que au fait booy def yow amul yéene rek fas ni Yàlla moo tax ma def. Léegi li ciy topp loolu Yàlla moo ko yor. Xam nga la moo neex man ci xeexal diine mooy Yàlla laajul kenn résultat.
Déedéet.
Yow amul yéene rek di def, li ci des loolu nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla.
Waaw, intention yi vaut mieux l'action.
Loolu kese lañ leen woowee. Donc ñu ngi woo ñëpp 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 ñu ñëw ci manifestation bi, ñu ànd ñun ñëpp def suñu manifestation, suñu marche ci jàmm, def suñu déclaration ci jàmm, delluwaat suñuy kër toog waaw.
Ah, léegi mon frère, dañ tëjaat ak bu ñu tëj tam dañuy revenir ci Manifestation, ndaxte suñu événement la.
manifestation.
Mais ma delluwaat tuuti ci justice. Léegi nii tout de suite, ba ñuy waxtaan, xam nga ñoom Mansour Faye ak yooyu, ñu ngi def ay haute cour de justice. Démb bëgg naa tam nga ñëwaat sa xalaat ci Ismaïla Madior Fall.